Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk internet yi ñuy suivre ci Combat à Temps TV, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement di dajawaat ak yéen tey jii ci chaîne bi, di leen wax ne déwénati leen, ngeen baal ñu àq, ñoo ngi leen di baal àq, yàlla ñu Yàlla boole baal. Di ñaan Yàlla lépp mu nangul ñu lépp lu ñu ko jaamu ci biir weeru koor bi te may ñu kàttan ñu woor ko ba woor bi jeex incha allah. Wax ne tey dañoo ñëwaat ci benn émission bu tudd Ndawi Diine. Ndawi Diine nekk émission boo xam ne day ñëw ci référence yi nga xam ne en religion islam ou christianisme, parce que ñun dañoo gëm ne ndaw mooy base société, bu baaxee lépp baax, ndaw ak jigéen. Te l'ignorant agit mal parce qu'il ne connaît pas. Peut-être xale yi bés bu ñu xamee dinañ am taxawaay bu baax ak bu rafet ci dëkk bi, te ñun dëkk bi moom mooy li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg. Voilà, te nekk xale taxul nga ñàkk jom, nekk xale taxul nga bañ a am yitte ci sa dëkk. Aux gens bien nés, la valeur d'un homme n'attend point le nombre d'âge. Donc loolu moo taxoon ñu indi émission bi tey. Tey dañuy commencer ak imam bi nga xam ne moom la ñuy wax imam Mohamed Lo, nekk un ancien chef de département arabe FASTEF UCAD, nekk aussi imam de la grande mosquée des HLM Grande Médine Dakar, ak aussi de la mosquée de la BCEAO. Waaw, lu tax ñu taamu imam bi nag newul lu gratuit, parce que yàgg naa ko suivre ci ay xutbaam, mu nekk imam boo xam ne il est trop pertinent, te aussi da koy def ci avec objectivité lépp lu muy wax. Voilà, moo tax ñu tànn ko indi ko tey pour mu defal ñu waxtaan ci ay ndaw. Dinañ def nag ñeent ndaw ci biir weeru koor bi. Dinañu indil yaa Aïcha, Abdoulaye Ibnu Abbas, Abdourahman Ibnu Xawf ak Muhaas Ibnu Jabal. Dinañu ko indil ci weeru koor bi. Après bu weesu loolu weesoo, dinañ continuer émission bi ak yeneen ak yeneen. Entre temps ñu gisaale yeneen ay christianisme yu nekk ci diine christianisme, ñu def ak ñoom émission, ñu indi loolu noonu, ñu leen koy baaxee incha allah. Tey duñ def dara lu dalal imam. Imam, salaamaaleykum wa rahmatullah, nga nuyu mbokk internet yi avant nga.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yi ñëpp tey di leen ziyaar bu baax ci weeru mag wi ñu nekk di weeru koor, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, ndax koor gu Yàlla nangu payam ëllëg mooy ajana. Bu loolu jàllee, ki nga xam ne moom lañu bëgg waxtaane tey muy soxna Aïcha umul muminin, dafa nekk soxna su màgg su tedd, koo xamante ne doy na teraanga nga ne nekkoon na soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na teraanga itam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg ci àjjana Aïcha mii nekk soxnaam ci àddina dina nekk soxnaam ci àjjana itam. Ci loolu nag soxna Aïcha li mu am dafa jafe, ndax moom dafa juddu ci lislaam. Am na ñoo xam ne sax bañ dara dugg ci lislaam dañoo jaar ci jaamu xiram ba leneen. Moom nag daa juddu fekk baayam nekk jullit, mu judd itam kon nekk ab jullit. Moom nag mi ngi juddu bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yebal na ko mu nekkub yonent ba am 4 at ci la juddu. Baayam mooy Abubakrin Sadiq. Abubakrin Sadiq mooy ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna moo ko jëkk a wuutu. Mooy ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee Makka jëm Madina itam moo àndoon ak moom. Xaritam, mbokkam ma jege ko lool Abubakar Sadiq mooy waajuru Aïcha mii. Doy nañu xam ne Abubakar Sadiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa wati al arda baada al anbiya xayrun Abi Bakr. Nee na benn nit doxul ci kaw suuf gannaaw yonent yi ku gën a baax Abubakar Sadiq. Kookee nag mooy waajuru Aïcha umul muminin. Nan la ko sallallahu alayhi wa sallam jëlee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon soxna bu ñuy wax Xadija. Xadija moom la jëkk am, mooy ab aawam. Bi nga xamee ne Xadija nekk naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 24 at, jur waa kër yonent bi bépp ñëpp ba mu des Ibrahima nga xam ne yaayam ab copte loon bu dëkk Égypte, Maria. Bi Xadija génnee àdduna, sallallahu alayhi wa sallam toog na lu jege 3 at. Benn jigéen bu baax tudd Xawla bintu Hakim ñëw ne yonent bi, waaw xanaa doo takk soxna? Yonent bi ne ko kan lay doon? Koo muy proposé? Mu ne ko bu fekkee ne mag nga bëgg, mag am na. Soo bëggee xale bu jigéen bu musa sëy itam am na. Soo bëggee mag am na ku ñuy wax Sawdatu bintu Zubaa, amoon na boroom kër, gàddaay na ànd ak boroom këram demoon Éthiopie ca ñaareelu gàddaay ga. Sawdatu moomu boo bëggee mënees na la ko may. Boo bëggee itam ñu bu fekkee ne ku mus sa sëy la, Aïcha doomi sëy doomi Abubakar Sadiq mi ngi fi. Sallallahu alayhi wa sallam D'accord ci loolu mu ko wax, mu takk Sawdatu. Mag la woon nag, sëyoon na ba noppi. Wax naa ne mook boroom këram ànd nañ dem Éthiopie te ñaareelu gàddaay ga. Sawdatu moom sax daa mujj bi ko salaahu salaam takkee, dafa mujj may ak ayam Aïcha. Gannaaw loolu salaahu salaam takk Aïcha. Ba mu koy takk xale bu ndaw la. Ñu toog tuuti ñu gàddaay dem Madina. Ba mu demee ba ci Madina foofee fa lañ consommé mariage bi. Aïcha moomu nag salaahu salaam daf ko bëggoon lool. Am na benn waay bu ko mas a laaj bis ne ko yonente bi koo gën a bëgg? Mu ne ko Aïcha. Mu ne ko bu dee ci góor ñi nag? Mu ne ko bàyyi Abu Bakar Sadiq. Da ko bëggoon lool yonente bi salaahu salaam. Waaye nag bëgg-bëgg it teewul mu maandu woon ci diggante ay soxnaam. Li nga xamante ne nee na munu ci am maandu, daan na ñaan Yàlla, Yàlla jégal ko ca, mooy lu mel ne xolam fa mu jéng jëm. Waaye lépp loo xam ne lu jëm ci matériel la ñu war a joxe ci ay soxna, maandu da ci am. Salaahu salaam noonu la ko defee woon. Aïcha moomu nag dafa am ay jagle yu bari. Mooy koo xam ne moom rek la salaahu salaam mas a takk mu nekkub jànq. Ku dul moom soxnaam yi mu am yépp ba mu leen di takk mag lañ, sëy nañ benn yoon ba ñaari yoon, yor ak njaboot. Waaye Aïcha képp la mas a takk fekk booba xale la. Beneen bi ci tegu itam Aïcha mooy ki nga xam ne salaahu salaam nee na moom rek la mas a nekkal ci benn séri, ci benn mbàjj tëdd, wax yu dikkal ko, maanaam révélation dikk, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nangam. Aïcha képp moom mas a am loolu ci moom. Ku dul moom bu wax yu musu leen nekk ci benn mbalaan, benn mbàjj muuru, Jibril ñëw ci seen diggante. Mooy ki nga xam ne itam Jibril mas naa ñëw ne yonent bi salaahu salaam nuyul ma sa soxna Aïcha. Salaahu salaam wax ko Aïcha, Aïcha ne kon maa ngi koy fay ab nuyoo. Aïcha moomu itam ku bari woon xam-xam la, ndaxte dafa nekk ndaw, yaroo ci keppaar yonent bi salaahu salaam, te yonent bi mooy jàngalekat bu mag bi. Su ko defee muy jàngale, muy wax ñuy dégg, muy tey ko mënoon a mokk la amum xel. Moo tax lu baree bari Aïcha moomu mokkaloon ko. Moo tax dañu daan wax sax ne lu baree bari ci ahkaamu sharia yi, kaar bu ñu ko séddale woon 120, kaar bi lépp Aïcha moom ci moom lañ ko jëlee, moom Aïcha. Aïcha moomu nag salaahu salaama kon takk na ko. Ba mu ko takkee mu ñëw nekk soxnaam, ñu toogub diir ànd gàddaay dem Madina. Bañ àndee gàddaay dem Madina, Aïcha nekk foofa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee adduna. Mu nekkoon koo xam ne ku bari xam-xam la. Loolu nag boroom xam-xam yee ko wax moom Aïcha, ndaxte ki nga xamante ne mooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nee nañ ne Aïcha moomu nett la ci xadis lu war a mat 2000 xadis ak 210 yoo xam ne salaahu salaam ko wax. Ah, loolu nag du nekk lu dëkkee ma, ndaxte moom kër yonent bi salaahu salaam la nekkoon. Li muy wax mu di ko dégg, li muy def mu di ko gis, mu di ko mokkal boole ci. Kon bu nettalee ci moom xadis yu bari yu mel noonu du nekk lu doy waar. Abu Musa al-Ashari yi dafay wax ne lépp loo xam ne mës nañoo lëndëm, lu mës a lëndëm ci lu jëm ci lu ñuy laaj, nee na salaahu buñ ko laajee Aïcha rek, Aïcha danañu ko leeral. Zuhri itam nee na mus a gis jigéen bu baree xam-xam ne Aïcha moomu. Ku ñuy wax Ataa itam nee na ku gën a dégg fiq ci nit ñi, gën a am bari xam-xam ci nit ñi, gën cee jub xalaat, nee na mooy Aïcha moomu. Moo tax saxaaba yu mag yi, te saxaaba yi mooy képp koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm ko, nekk ak moom ba faatu ca loola. Saxaaba yu mag yooyu mooy Abubakrin di Omar di Osman di Ali ak Abdullah ibn Omar ak Abdullah ibn Mas'ud ak Abdullah ibn Abbas, ñoom ñëpp bari na ay problème yoo xamante ne daañ ci laaj Aïcha xalaatam wala delsi ci moom laaj ko lan la ba xam sharia lu mu ci wax. Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan sax, donte la ñoom ñaar xëy na bokkuñu ay xalaat, waaye daana wax ne ku amee xam-xam ne Aïcha man gisuma ko. Naka noonu Ahnaf ibnu Qays def ne dégg naa xutba Abubakar Sadiq mu dégg naa Abubakar Sadiq mu xutba, dégg naa Omar mu xutba, dégg naa Ousmane mu xutba, dégg naa Ali ibn Abi Talib it mu xutba, waaye ku mel ne Aïcha ci wax ju leer, ju rafet, ju nit mën a dégg, néew na ku mel na ci moom. Moo tax Urwa da daan wax ne Aïcha ku mel ne moom ci poésie, maanaam nga xam ne dafa xam affaire poésie, xam sax affaire médecine, nee na ku ci mel ne moom néew naa gis.
Abu Omar Ibnu Abdul Aziz, Abu Omar Ibnu Abdul Barr laa bëgg a wax, nee na Aïcha kenn la woon ci jamonoom ci xam fiq, xam affaire poésie, xam lu jëm ci affaire médecine sax. Kon daal Aïcha référence la woon boo xam ne surtout mbokk yu jigéen yi nga xamante ne xam-xam ñeel na leen, bëgg nañ ko, bëgg a gëstu xam seen diine, bëgg am royukaay, mooy ne Aïcha mii royukaay bu mag a mag lay nekk lan la nekk. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, Yàlla dogal na ne ci loxoy Aïcha la génnee àdduna. Non seulement ci loxoom la génnee àdduna, waaye ci néegam far la génnee àdduna. Ku Yàlla dimbali ba nga dem Médine, Yàlla na fi Yàlla yóbbu jullit ñëpp laay bëgg a wax. Képp ku dem Médine da nga ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu nekk, foofee mu nekk xabroom boobee moo nekku néeg Aïcha. Fa lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa lañ suul Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu, fa lañ suul itam Omar ibnul Xattaab. Waaye Aïcha moom bi mu génnee àdduna ñu ngi ko suul ca Baqiya. Baqiya mooy armée yi nga xam ne moo dend ak armée ci jumaa ji ci Medina. Waaye foofee ñu suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy woon néeg Aïcha. Fa la sallallahu alayhi wasallam gaañoo ci ay loxoom, ñu suul ko foofee. Kon moom Aïcha moomu bokk na ci ay ngëneelam yi ma waxoon sànq doon ko lim, mooy ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril xamal na ko ne ko soxna si mooy nekk su soxna ëllëg ci àjjana. Te loolu nag titre bu rëy rëy la, ndax kon da ngay dégg ne kon moom àjjana la jëm ëllëg te génn te faatoogut. Ñooñu nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ay nit ñoo xam ne 10 lañ leen lim ne àjjana lañ jëm ëllëg te faatooguñ. Ku mel ne Baye Abubakar Sadiq ca la bokk, Omar Ibnu Xataab ca la bokk, Ousmane ca la bokk, Ali ca la bokk. Waaye Aïcha mi moom ci beneen xadis dañuy wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril xamal na ko ne ko Aïcha mi ngi bokk ci say soxna ëllëg ci àjjana. Aïcha moomu kon mi ngi faatu guddik talaata 17 ci weeru koor. Kon weer wi ñu nekk la faatu woon. Bi nga xamee ne gàddaay gi am na 58 at, tolloog 678. Ba muy faatu nag am na ñu ne li gën a wóor am na 66 at. Gannaaw ba mu feebaree, ba mu yëgee ne itam ne amatul yaakaar ci boppam ne feebar boobu kon dana ci yaakaar na ci génne àdduna ci kattanu sunu Borom subhaanahu wa taala, la dénkaane woon ne bu génnee àdduna ne ko Abu Hurayra jullee néew mooy ñaanal néew, ne ko ñaanal bon. Moo tax 17 ci weeru koor di bisub talaata, gannaaw ba ñu jullee gee ba witr ba pare, ke lañ ko rob ci armeel yooyu nekk Baqiya. Te Baqiya mooy fi nga xam mooy armeel yoo xam ne moo nekk ci wetu jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina. Kon mbokk yi, mbokk seetaankat yi, mbokk internet bi net yi, Aïcha moomu mooy ki nga xamante ne moom lañ bëggoon waxtaane tey, moom lañ doon waxtaane tey sax laa bëgg a wax. Am na benn problème boo xam ne xëy na temps bi du maye sax ñu aborder ko, mooy lu ñuy tuddee hadisul ifk. Ndax bi mu nekk ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk soxnaam, am na bis nit ñi demalee ke dikkalee tuumaal ko ci tuumaa bu ñaaw a ñaaw. Xam naa sunu Borom subhaanahu wa taala da ci doon jàngal jullit ñi. Ba mu ko defee mu nekk ci lu mel noona, sunu Borom subhaanahu wa taala wàcc alxuraanul karim bi nit ñi jaaxle ñëpp, alxuraan wàcc xamal yonent bi ne ko loolu ñuy wax ci Aïcha dara amu ci. Mooy alxuraan fi muy waxee ne inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imrin minhum maktasaba min ismi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Kon sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko seetal ca lañ ko doon tuumaal, xam ne li ñuy wax dara amu ci. Waaye sunu Borom subhaanahu wa taala ne gaa yi doon wax loola nañ leen caw yari yoon. Te ñett ñi ci gënoon siiw mooy ku ñuy wax Mastah ibnu Osasata, ak ku ñuy wax Hamnat bint Jahsh, ak ku ñuy wax Hassan ibnu As-Sabit. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo wax ca mbir mooma hadisul ifk, nga xam ne alxuraan seetal na ko ca, dañal ko ca, xam ne li ñuy wax dara amu ci. Sunu Borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko wax ci aaya yooyu mu jàngaleeg fi mu ne inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa tahsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imrin minhum maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibra minhum lahu azabun azim. Yàlla ne Gaa yi loolu ñuy wax di ko duural Aïcha, duural la wax, mu ne dara amu ci. Te it ñi nga xamante ne bu ñu yaakaar ne sax lu bon la, waaye lu baax la ci yéen, ndax dañ ci jàngate ne ndekete yoo même ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni ci noonu, lu mel nii mën naa xew ci këram. Kon beneen jullit bu ne bu liy xewee ci sa kër ëllëg bu du war a jaaxal, ndax ki gën ci nit ñi, gën ci mindaafoon yi, sunu Borom subhanahu wa taala dogal lii xew ci këram, coow lu mel nii am na këram. Kon jullit bu nekk bu loolu amee sa kër, da nga war a mën a nangu, mën ko mën a accepter, xam ne dogal bi Yàlla ba mu nat ba mu indi la tey, kon jombul kenn. Sunu Borom subhanahu wa taala wax ci nag ne ña ko def ñooñu ci yeneen aaya yi ne nañ leen caw yari yoon. Effectivement dóor nañ leen yari yoon itam ci lu mel noonu. Waaw, ci gàttal gàttal gàtt lool sax, kooku mooy soxna Aïcha umul muminin, ki nga xamante ne salaahu salaam di ko bëggoon lool, ki nga xamee ne Alxuraan wàcc na setal ko, ki nga xamante ne révélation wàcc na moo ànd yoon salaahu salaam ñu ne ci benn sër, ki nga xamante ne itam ku bari woon xam-xam la, te jigéen ñi ñëpp bàyyi jox ko, bàyyi ko cër. Non seulement ne Abubakar Sadiq mooy baayam, waaye it mooy soxna si yonente bi salaahu salaam, te itam ku baax la woon. Moo tax ku bëgg royuwaay, jigéen ju bëgg royuwaay, te jigéen jullit bu nekk amul sikki sàkk ne bëgg na ko mu roy, bëgg na royuwaay. Te kon kii royuwaay la, modèle la, exemple la, prototype la pour jigéen joo xamante ne bëgg ngaa nekk royukaay ci lislaam, waaw.
Voilà, kon gars yi, yéen a ngi doon nekk di suivre seen émission Ndawu Diine. Ñu amoon fi imam Mohamed Lo, nekk ancien département FASTEF, prof arabe, département, chef de département arabe FASTEF UCAD, nekk aussi imam de la grande mosquée des HLM Grand Médine Dakar, ak aussi ancien mosquée de la BCEAO. Moom la ñu amoon tey, mu indil leen ci yaa Aïcha.